Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi yëpp, di leen ziare, di jiital ci ziar bi Sëriñ Muntaxa Bachir ak Sëriñ Amdi, di leen ñaan ñu yàgg fi lool ba liggéey bi nga xamante ni moom lañ yenu ci lislaam ji, ci murit gi, ci yoon wi, suñu Boroom dafa leen kàttan ba nañ ko bëggee ñu matalee ko noonu, te ànd ak mbokki taalibe yi yëpp ak bépp kilifa goo xamante ni yore nga ab yéen ci lislaam ji ak foo mën di nekk ci àdduna, suñu Boroom defal la tawféex ba la nga ca bëgg nga matale ko. Di ziyaarawaat mbokki taalibe yi yëpp ci li nga xamante ni moom lañu amaloon tey, muy journée d'intégration. Di ci sant nag bu baax suñ Boroom ba mu ñu mayee ñu tàmbali ba nekk ci cëppandal, ndax mbir mi niru woon na ne amoon na lu mel ni ay gàllankoor, muy taw bi. Di ko ci sant bu baax, ndax bu ko neexoon mu bañ kaa téye, maanaam mu continuer di taw ba jamono ji. Kon dañuy sant bu baax rek, di sant mbokki taalibe yi nga xamante ni jot nañu fee def ay intervention, mu mel ni ku ci mel ni sëñ Abdou ci historique bi ak historique ci historique bi ni mu ko leerale, mu leer nañ ci képp koo xamante ni yaa ngi fi woon. Di sant sëñ Aline Badara nga xamante ni comme ni ko sëñ Modou waxee rek, moom wax dëgg fa la mooy suñ lépp. Bu ñu doon wax ne ba daara ji am na baay, mën nañ ne moom mooy daara bàyyi daara ji. Waaw, bu ñu doon wax ne daara ji am na baay, mën nañ ne moom mooy daaru daara ji, ndax fii ñun ñi ñëpp ay étudiants lañ, moom moo fi nekk ci administration bi, buñ jàqee ci moom lañ jëm ci. Kon taxawaay moom wax dëgg fa la lot nañ ci di ko wax sax, lot nañ ci di ko wax. Man mii maag moom ñoo dëkk Bambey, waaye wallahi azim bët bu waajur laa koy xoole, wallahi azim. Xañ na tey jii lay soog a génn sama bët, sama làmmiñ. Di sant mbokki taalibe yi nga xamante ni jot nañ fee jaar, mu ku mel ni sëñ Racine ci présentation bi, ànd ak sëñ Xaadim ci thème bi nga xamante ni mën nañoo wax ne thème ñi soog a ñëw la, waaye ñun ñi nga xamante ni yàgg nañ fi, gis nañ suñ bopp, doon thème boo xam ne ni fees na dell ak njëriñ. Di ko ci sant bu baax, di ñaan suñ boroom yokk xam-xam bi, barkeel ko ba lam ci bëgg ci liggéey bi suñ boroom defal ko ci lu kawe njortam. Di sant ñoom sëñ Saaliw ak ñoom sëñ Gasama, ñoom sëñ Xaadim ak mboolem ñi ñu àndal, doon ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo nekk fii ci biir Ziguinchor. Gis ngeen situation bi, da doon taw, buñ neexoo ñu ne ah mi ngi taw kat, waaye wallahi azim ba ci kuréel gi may toog di kuréel sax ñi ngi woote ngir bëgg a ñëw. Ma ñeewantu leen ba pare ne leen sëñ bi jarul ngeen di dikk sax, taw bi gis nañ yéen a jég lépp ndax taw bi, waaye ñi ngi nii. Kon foofu noonu liñ fi li ginnaaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Ziguinchor, amaana nekkuñu ci daayira ji wala dañ fee jaar ba jàll, ñoom ñoo jaayantee noonu. Ñu nekk ci daayira ji ñoom taxul ñu may wax moom. Lii rek misaal la fi mu toll nii di wan ne mbir mi moom wax dëgg fa la, gannaaw ba nga engagé woo da nga ci ànd ak pas-pas bu wér ak dogu. Yitte ji ñoom sëñ Alilo doon waxee sànq feeñ na fi, ndax mbir mi tey jii nii feeñ na fay, yitte ji feeñ na, yitteel na gaay. Loolu nag ak sant la, ak sant bu baax la, di ci soññewaat pas-pas bu wér moom moo laan mbir mi ak yitte ju kawe. Tey jii jaayante bii fi am, sëñ Abdou doon na ko leeral naan gaa yi di wax rek tey jii la ñuy xam ñi jaayante, waaye lu wér la. Sëriñ bi lu fi waaye am jaayante ko ko may. Misaal mi mën nañ cee jël exemple waa Sarsara, loolu rek doy na sëkk misaal. Kon muy taw ak mu ñàkk a taw, ñun jàpp nañ ne war liggéey bi warta gàllankoor. Kon ñu jiiti ci góorgóorlu bu baax sax, di ci góorgóorlu bu baax. Ab taw warta mën a tax ñu toog fii ne dañuy def journée d'intégration, ñu ne dañ koy fomm, loolu warta mën a tax. Te bu doonoon examen la, wallahi ajib leer na nañ ñun ñi ñëpp ci étudiant lañ, te fii lañ nekk, lu ci bëri gis nañ ko, xam nañ ko it. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax. Mu mel ni tey jii daa doon journée d'intégration pour nouveau bachelier yi, di leen wax ne gis ngeen bu baax maanaam daara ji nii dong la, te nii dong lañ ko fas yéenee doxalee it. Gis ngeen mbokki taalibe yi fi jaar yëpp ci historique bi sëñ Abdou indi, tàmbalee ko ci date de création bi ak activités yi nga xam te nii fa lañ tàmbalee ba jamono ji. Pas-pas bu wér lal ko, ñi ñu fi jiitu woon doon ay jàmbaar, tey jii lu fi nekk ñoom la.
Ñu war leen cee sant bu baax. Ñu nit ñu war a góorgóorlu ba relever défi bi war a takkaayuwaat bu baax. Dëgg la, dañ fee ñëw ngir jàng, waaye man de gëm-gëm bi ma am, wallahi ajim, njàng mi nii bu ma ko dee jariñoo, liggéey Sëñ Tuubaa bee tax ma di ko jariñoo, waaye doonu ne sama bopp tax. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax, xam ne ay gan lañ fi, ay gan lañ fi. Souci bi ñu doon am, sëñ Mouhamed leeral nañu ko ci thème bi. Ñu ci bëri bi ñëwee jàpp nañ ne maanaam activités yi nga xam te ni ñoo nekk ci daayira bi, wala boog daayira bi dañuy gàllankoor. Demeewul noonu. Daayira bi maanaam bu defee ci yow li muy def ci yow ba pare, wallahi azim, boo génnee di liggéey sax da nga xam ne nit ak sëñ Tuubaa moom leer na nañ. Waaw, foo nekk da ngaa fi mu toll nii jàpp ni ñu bëggee changement instant bii nii ci Sénégal, ab murid dong ko fi mën. Changement bi ñu bëgg ci Sénégal, kuy doxee ni doxinu murid wala nga doon ab murid, moom kase moo ko fi mën. Kon ñu gën a góorgóorlu, xam ne ñu ñooy avenir ëllëg, te lépp nag fii la. Temps bi ñu am fii, wallahi azim, bis buñ fi jógee pare nañ ci. Ñoom sëñ Moussa ngi ay jàmbaar lañ, waaye jamono tu des na tuuti, bu ñu jàngee ba génn ba dem dañuy sampi kër. Yéen it noonu, mbokki soxna yi noonu. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax ba fasi ba fexee bañ a neenal suñu waxtu fii. Waaw, nañ boole njàng mi ak liggéey bi, mën naa ànd, mën naa ànd. Loolu dong la ñu sëñ bi sant, jaamu yàlla ak liggéey kase. Te njàng mi mooy suñu liggéey, jaamu yàlla bi mooy li ñu def ci daayira bi, di dimbalante, loolu kase la. Ñu jëm cee góorgóorlu. Xam naa kàddu yi nag moom day xaw a jafe lool, ndax wallahi aji am jëwriñ ñu mel nii ñu ñëw wax fi lu mel nii, yow nga doon ab tu tànk, amaana xamoo dërëm, waaye ñoom seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas moo tax ba buñ la séenee duñ amati sago ci yow. Te wallahi ajim, jëwriñ sax man matewuma ko, jëwriñ sax matewuma ko, waaye seenu bu baax a tax ñu ñëw ba koo ci gis rek sëñ bi bu la jàppee nga jàpp ne maanaam yaa koy gënal boppam, mbokki taalibe yëpp. Mu tax ñu fas yéenee góorgóorlu rek, laxasaay fas yéenee doon ay taalibe, donc taalibe Sëñ Tuubaa ak fu ñu mën di nekk, moo xam université ak fépp a ci yem. Waaw, gën a góorgóorlu bu baax, lu ñuy def ñu am ci fulla ak fayda. Référence fi mu toll nii suñu sëñ rek dañoo mat sëkk lépp. Moom lu mës di def, ngor ak jom ak fulla ju mat sëkk la ko defee ba mat sëkk, mës da dellu ginnaaw ci leen. Kon ñu nit muy neex ak muy metti war nañoo góorgóorlu ba fexe ba buñ naan Fawzeyni, daayira Matlabul Fawzeyni, ñun ñuy yëg ci suñu xol ak sedd, ndax nekkoon nañ fa. Wallahi ajib, liggéey bu kawe la. Suñ Bàmba mii rek yaakaar naa ren jii nii gis na ci ay misaal ñoo xamante ni amaana suñ borom mi ngi soog a dogal ñuy tàbbi si liggéey bi, te xamoon nañ ko bu yàgg, xamuñu woon jëmm ji sax à travers média yii nii bay 10 jours yeeg yooyu, ñëw toog di waxtaan ba mu xam ne man de am na ay affaire yu ma doon jot sax, ay Matlabul Fawzeyni fii la. Kon ñu leeralal ko ne ko ndax xam nga jëmm ji doon dugal loolu? Mu ne déedéet. Ñu woo sëñ Bàmba ne ko mi ngi nii. Damay ne loolu tawféex la. Kon ñu gën a góorgóorlu. Ñu ne li leen waroon def nañ ko, ñu fi jiitu li leen waroon def nañ ko, ñun ñoo ci des. Te li sëñ Jeng wax rek, mujj poussé bu mu leer moom gàcce kase la, dara jaru ko ci àdduna. Waaw, daara ji fii la toll, fas yéene nañ faa weesu. Jamono ji fii la toll, fas yéene nañ faa weesu ak ay maanaam projet lépp, fexe ba ni ñu ko misaale rek, UGB Matlabul fa nu mu tudd, daara Nuur Majmahun Nurayni ICAD ak Mafatihul Bichri ba ci Hizbut Tarqiyyah, ñu ne leen jàkk na leen dan rek, waaw, teg leen bët. Loolu donc mooy tax ñu weesu leen wala ñu tollook ñoom. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax, di tuub nag bu baax ci kàddu yi jaxasoo yi, di ci tuub bu baax, di leen xamal daal yéen nouveau yi, mbir mi leer na nañ, lu ñuy ragal waratu fee am. Kon góorgóorlu doo nga fi des, te jéem a fay naar bi xoromam. Waaw, wallaahi ajim, bëri na fii ñoo xamante ni maanaam buñ la waxoon seen parcours, maanaam jamono fii la leen suñu borom defalee tawféex bañ nekk ci tàbbi ci di ci góorgóorlu bu baax, te jamono ji kenn rawu leen ci. Sëñ Mbàkke mi rek doy na ci, dégg ngeen ko ci waxam yi misaal. Kon ñu gën a góorgóorlu, ginnaaw ñëw nañ ànd ak bëgg, nañ jéem a góorgóorlu te ànd ak oyof gi sëñ bi wax rek, oyof. Waaw, ci côté bépp nag, jikko yi nga xamante ni moom moo ñu war, buñ ko làmboowee ci daara ji dinañ réussir, buñ ko làmboowee fii nii moom waxatuñ ko moom. Boo niilee ba mel ni man sax dinañ la fonk.
Donte bëri sa xam-xam bëriwul, bokk nga ci élèves yi gën a niil, waaye professeur dinañ la respecté. Te loolu rek mooy mbir mi. Leneen li ci des nag suñu borom moo koy maye. Ñu góorgóorlu ñun li ñu war ñëpp, li ñu war lépp ñu def ko, li ñu war fii yëpp ñu def ko ci daara ji ak ci université bi. Buñ ko defee toog di sant sëriñ bi, xam ne li ñu waroon def nañ ko, kon moom moo ci des, te lu mu ñu taw fee xële ñu sante ko ko. Loolu rek mooy mbir mi. Di santaat bu baax nag, di tuub ci kàddu yi, jaxasoo na lool. Di fàttaliwaat AG bi nga xam te ni moom la ñuy waajal, mu war a doon dimanche bii nii. Nga gis liggéey bi ni ko sëñ Biram leerale, xaaruñu ci kenn nag ku dul yéen nouveau yi. Leer na nañ, ku ci am loo xam te ni leerul, koo ci gis ci mbokki taalibe boo ko leerloo ñu leeralal la ko. Ñi nga xam ne yéen yéen a war a jël relais bi. Ñu toll nii bëri na fi ñoo xamante ni ñi ngi L3, buñ paree léegi dañuy génn dem, yéen ngeen di soog a ñëw. Kon yéen yéen a war a góorgóorlu ba jëlaat relevé bi. Ñoom fañ ko teg, yéen ngeen yëkkati ko ba weesule ko foofu. Di santaat sëñ bu baax, di ñaan bés bi lépp lu ci tawféex ak i ndam mu defal ñu ko. Li nga xamante ni moom la ñu sàkku si fii, ñu am ci ndaw ñu kawe te kenn bañ ñu ko ëppale te liggéeyal ko ko. Di tuubaat bu baax nag ci kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di santaat bu baax a baax Serigne Ndongo Fall moom ci kaddu yooyu nga xam ne yëkkati mu di kaddu yi sunu kilifa waaye di sunu jëwriñ. Te it ci ni ñu ko baaxoo di waxee rek, maanaam buñ gëmee ni fépp fu waay nekk rek maanaam sëriñ baa ko fa teg, kon nan xam ni fii mu nekkit maanaam sëriñ bee ko fa teg, waaye ñuy amee maanaam bët boobu di ko xoolee, ndaxte bu doon amaana ci leneen am na ñu ko fi mag, am na ñu ko fi ëpp leneen, xëy na bu fekkoon leneen suñu borom def leen ko, waaye nag Sëriñ Tuubaa xëy na ci moom mii maanaam la ko tànn def ko ko. Kon nag nan nangu loolu, waaye tey nangu nan ko nag wax dëgg Yàlla, waaye nag li naan sa alleer moom lu mu ñaw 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 du tee nga di ko dàggi. Kon nan gën a góorgóorlaat, gën a ko joxaat itte, waaye gën koo waggaraat, waaye gën it di ko xoolee baat boobu. Te it ku neex a àndal la wax dëgg Yàlla, ku neex a àndal ndaxte woyof gi foo ko takk weesu na ko, waaye aku pësteefam waaye aku dogoom ci liggéey bi tamit wax dëgg Yàlla foo ko takkit weesu na ko, wóor na Serigne Touba. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat wax dëgg Yàlla. Fii daal ci tënk li ci des daal ci ñun la, li ci des ci ñun la. Xëy na leneen li ñuy fàttali tamit, ndaxte dafa doon lu am solo loo xam ni dañ koo fàttali, mu di engagement yi, ndaxte balaa nit a jël poste ci daara ji dafa engagé wu, ndaxte engagement bi moo lay lié ak daara ji, nga xam ne membre nga ci daara ji. Kon mënuñu fi jox kenn poste te engagé wu. Kon loolu ñoo ngi koy fàttali ba ci anciens yi aussi dañoo war a réengagé wu tamit, tàmbale ci sama bopp, ndax des fois dañuy ñëw ba AG nga yëkkati ni dama bëgg a jël poste bi, ñu xool engagé wu, te loolu souvent day posé wu problème. Kon képp koo xam ne rek engagé wu, maanaam fii nga fexe def ci def sa yitte engagé wu balaa dimanche, nga xam ne bu ndikkee rek daanaka day gën a jàpp ne liggéey bi. Leneen tamit suñu xaarim mi ngi fàttali muy seen YouTube bii ngeen gis ni mu di DMF TV, seen YouTube bi bu daara ji la, te ku xool nombre yi ci abonné néew na lool, néew na lool. Kon nag loolu it ci liy dooleel daara ji la, waaye tamit luy gën a wane liggéey daara ji la. Kon képp koo xam ne abonné goo ci woon, nga fexe cee abonné. Daanaka boo duggee YouTube rek, boo bindee DMF TV di nga ko gis, ñu fexe cee abonné, nga xam ne lépp luy xew ci daara ji, information ak événement yi jàll yëpp sax di nga ko ci mën di ko topp boo abonné. Xaw ma noonu koy waxee noonu ci notification bi, affaire boobu cloche bi nga xam ne lu xewati ci daara ji rek da nga ko mën a jot. Kon ñu xamee ko noonu bu baax.